Et waa Benno, un problème Amadou Ba, ngeen bëgg ko teg ci balance, porteloo Ousmane Sonko la responsabilité historique.
Merci beaucoup.
Historique d'un report ou d'une annulation de l'élection.
Merci, Amadou.
Ñun duñ jënd élection loolu.
Amadou, jërëjëf.
Na leen leer, on n'acceptera pas. Yéen a def seen problème.
Maître, yow sa position ci amnistie bi mu nekk rumeur, dégg nañ ko, waaye bi mu tukkee ci kàddu président de la République, est-ce que même yëg-yëg nga ciy am ba tey amnistie boobu?
Ba tey, mais dama wax kii ni ko procureur sax ba fa porté plainte waa Conseil constitutionnel du dem parce que amul droit entendre leen.
Ok, d'accord.
Am na droit déclencher procédure.
Amatu droit bu dee ñoom.
Ankay du entendre leen, mais commission d'instruction bi mën na ko saisir. Il y a une procédure, c'est la loi sur les magistrats.
Ñoom kenn mu leen atte ci au niveau du procureur.
Procureur général mën na déclencher loolu.
Amadou, bàyyi ko mu terminer, s'il vous plaît. Bàyyi ko mu terminer, s'il vous plaît. Bàyyi ko.
Waaw, bàyyi ma yeggali.
Bàyyi ko mu eggale si, bàyyi ko rek, Amadou.
Bon, man de mënuma gëm ni tey même bi may xool président côté boobu rek laa d'accord ak moom, ndax pardon bëgg jàmm du tax ay saasaay, ay samba boy yu taal ay kër jàmbur, ay magasin Auchan, ay station essence jàmbur, taal université de Dakar, taal ay jigéen dugg ci benn bus ñu taal la ñu tàkk, taal ay bus so Dakar dem dikk. Nga ne daal nañ def yëpp ndax sax guerre mondiale ah dañuy toog ci table. Lii du affaire guerre mondiale, lii affaire woyu ak bandi la. Bala may bëgg a dee, pendant longtemps ñu naan loo def campagne mondiale la, ay Amérique, ay France yi dañoo bëri ay détenus politiques. Kenn du ci détenu politique, y a pas un seul détenu politique au Sénégal. Dafa am ñu doon joxe ay ordre ci internet bi ak ñuy exécuter. Président, d'accord ma tey, d'accord ma ëllëg ci loi d'amnistie. Ci maa ngi ñaan député yi buñ ko voté, parce que même ni ñuy génnee nii détenus yi liberté provisoire d'office dafay ñàkkal fayda justice sénégalaise, ndax bu lay juge inculpé ni la lii lii nga def, ñu tëb tëb génn la ci entendre la ci lañ la sax noonu laaj, tëb tëb génn. Loolu musiba justice la, dañu toroxal wàccee justice. Ñun fi mu nekk dañu am, ñun ñu nekk justice am na lu ñu metti lool. Xoolal par exemple le cas de Ngagne Demba Touré, mais kooku buñ ko bàyyi woon tey musiba am. Yow ñëw ñu mandat d'arrêt, justice jox la ko, nga ñëw yëg ci oto di défilé Grand Yoff, ñu di la filmer ngay bàkku, di narguer justice, di toroxal état, di toroxal justice. May wax ay greffier taxaw naan buñ ko tëjee la ñuy grève, buñ grève dañoo war a dàq, couper seen salaire yi, ndax moom sax nekkatul greffier. Normalement état bi war na ko radier. Bu ko état bi radiewul boobu léegi xam ne l'état sénégalais est laxiste, ndax dafa def abandon de poste ba mu ngañ boo toggee lu mat at wala ay weer yu jeex bañ a liggéey dañ lay dàq, abandon de poste la. Même fii nii groupe Futurs Médias, ku toog 6 mois taxawoo fi, xam naa ni boo ñëwee Youssou Ndour wala Ndiaga Ndour dina dàq. Waxuma nag état nag, nga ne da ngay servir sa état, des fonctionnaires de l' état, ndax convoqué nañ la yàgg Toussaint Manga. Toussaint Manga de man danaa wuñu suba, xam naa ne dina ma tëj, ndax li ma def dañ may tëj. Mais moom mu ne moom duñ ko tëj, day daw, ndax moom tapet la. Maam Ngagne Demba Touré te ngan na nga ci gën a tapet Sénégal bu taxawee fii di kii da nga de oh moom sax, waaye bu ñu ko convoqué prison bu daw. Waaye léegi nag président mu ñëwaat ci ñii nga nar a génne tëj, d'accord ma ci génne bi nii nañ ko arrêté, nañ ko arrêté. Ku war a tëdd tëdd, xam ni da ngaa tooñ.
Mais candidat bi moom war naa génn, Bassirou.
Non, candidat amul. Xam nga candidat citoyen moo am. Citoyen bu tooñee, candidat ou pas, day tëdd. Yoon neewul boo nekkee candidat ngañ amul fi ko bind. Candidat day tax nga am protection spéciale ba tax kenn du la tëj. Loolu du dëgg.
Am na kay.
C'est pas vrai. Ku ko waxoo dëgg, billaay waxoo dëgg. Fii ñu ay kon ay yemale candidat yi bokkul. Candidat boobu prison la ko fekkoon.
En matière législative, candidat yi bu campagne commencé dañoo am immunité. Candidat bi donc bul ni candidat joxuñu ko protection spéciale. Dama lay wax, dama lay leeralal.
Amadou, nee na nga bàyyi ko mu wax, te boobaa bi ngay wax léegi dafa serein, wax dëgg yàlla dafa jàpp njàmburam. Te maître kenn du ko provoqué nag.
Leeral naa.
Xam na de.
Voilà.
Le candidat bénéficie d'une immunité.
Amadou, s'il te plaît. Jàppale ñu ci rek, émission bi jeex na. Amadou, s'il te plaît.
Honorable, am nga wala amul?
Amadou.
Ma ni Khalifa Sall dañ ko bi mu nekkee ci prison bi, bi mu nekkee candidat dañ ko génne. Barthélémy Dias bi mu nekk candidat député, ba mu nekk député, bi mu nekkee député après la génn. Khalifa Sall après dañ ko def, dañ ko radier, génne ko mairie de Dakar. Kon nekk prison dem élection, mais kaaw Khalifa Sall fi, kaaw Barthélémy Dias mu ngi fi. Xanaa ñu dañoo gaaw fàtte. Dafa tax ñu génne woon Barthélémy demal campagne wala Khalifa Sall.
Tête de liste Idrissa Seck ne ci ginnaawam, amoon na wala amul? Fii ñoom ñëpp ne ci ginnaaw Khalifa Sall pour bëgg mu génn, génne wuñ ko.
Malgré rabat d'arrêt bi ñu doon.
Il a fallu que mu am grâce bu ko Macky Sall accordé pour que Khalifa génn. Des députés dañ ko mu ñu nanguwaat. Kon bu ñu la gëm rek immunité kii na jàngiwaat. Xam nga bu la nekk ci télé yi di ndax nit ñi naan boo nekk candidat da ngay immunité, xam nga yii ay naxaate la.
Déggoo ma ne.
Dégg nga, kon Bassirou Diomaye warul génn, Sonko warul génn, ñiy taal dëkk bi waruñoo génn, président génn ak négociation àndul. Bu doon dañu gëmloo tey Macky, d'accord ma ci. Xam nga mën nañ def dialogue, trouver date élection yi sans ñoom Sonko génn nag, sans bande yi génn, sans rek yi ñu génn. Sénégal jàmm ji mu am ni 2024 masu ko am 2021 ni 2023 te amatul amnistie. Fii lañ taal station yi day 2021 ay 2023 di taal dëkk bi te amul amnistie ba am ngañ te jàmm mujj na am. Gis nga bi ñu jàppee Sonko, jàppee Bassirou Diomaye, jàpp bande yooyu doon taal di lakk concert molotov yi tëdd di jël di takarnaase, après réew bi dafa sedd guy.
Mais Réew mu ñeenti nit dee bu yàggul.
sedd guy. Non mais.
Non mais réew mu ñeenti nit dee bu yàggul.
60 dee na diggante.
Non non non, maître, non, boo mënee réew mu sedd guy. Réew mu ñeenti nit dee bu yàggul, maître aussi nan nga expliquer
Dama ni comparaison.
N'est pas raison.
Non non, mais s'il vous plaît. Amadou, bàyyi baal ñu, non.
2011 ñaata moo la am?
Amadou, yaa ngi saboté nag de, ah, s'il te plaît. Non, franchement, bàyyi ko mu eggale yooyu tam. Xam nga maître aussi kenn du ko provoquer nii, sinon dañuy day compliqué. Mais maître, xam nga lu ma mënta dégg, nga ni réew mi dafa am jàmm, réew mu ñeenti nit dee bu yàggul, ay étudiants bokk ci réew moom, nga ni dafa am jàmm.
Pape.
Ndax report.
Pape, Pape, mën nga may ma tontu
Mais non non, man waaw, allez-y.
Li nga wax interrogation légitime la.
Ah, voilà, ok.
Mais dama ni la, gënoon na fee métti, ñu am ay 60 morts. ay
Non, pas ci benn fan, pas ci benn fan. Waaw, pas ci benn fan.
C'est que bii dafa teel a jeex.
Waaw.
Bii manifestation sporadique la, benn jour ñu manifester rek mu jeex. Pour dire que bande yi doon taal ay bisi bisi bis, def ko ay groupe, ay attroupement, song Auchan bii, dox wuti Auchan bu Almadies, daw wuti Auchan bu Mermoz par ay milliers, topp topp station yi di toj Auchan yi, dugg ñëpp daw bàyyi leen fa, amatu ci kenn gisatu leen. Ndax ñu ci prison bi boo tax ñu naan libérer les détenus politiques, bu ñu jàppale leen ñu taalaat dëkk bi. Dafa ñu di dem Amérique, dem France, yàq deru Sénégal. Président foofu d'accord naa ci ak moom, dina il est peiné bu ñu yàq deru Sénégal, pays de droit boo xam lu neex waaye mu wax. Sénégal moo ëpp journaux Amérique, moo ëpp journaux France. Lii génn nga quotidien yi am Sénégal amul France. Boo compté nombre quotidien yi génn amul France. Sénégal démocratie dëgg moo fi am. Kii day taxaw wax lu ko neex, kenn du ko jàpp. Finalement dañ koy may sax contrôle judiciaire da ëppal. Bu yemoon fi mu yem du am contrôle judiciaire, kenn du ko jàpp, yow kenn jàpp la. Kon na ma ni Ngagne Touré, Demba Ngagne Touré bu dawee dafa ëppaloo ci li muy wax, booy génn la ñu taal dëkk bi, génn la ñu taal dëkk bi, loolu la waxoon. Ñooñu nag bu leen jàppee yoon la, ñooñu duñu ay détenu politique. Parce que dañu leen taal leen, ñëw la ñu taal dëkk bi, jóg leen xale yi, génn leen. Kon boog Pape Ngagne, li ma bëggoon a foofu mooy erreur de Macky Sall mooy dialogue du forcément da ngay génn ñu ne ci kaso bi. Te man la trois yi dee ñu ngi koy tawatlu, dina ñaan Yàlla xaral àjjana, di ñaanal seen mbokk yi ñu mën a.
Ñeent la.
Waaye ñeent xaw ma juróom.
Ñeent la rek.
Mais 16 ga daan fi 20 daan lu ba 60. Loolu yi tax noonu am amnistie. Par contre état bi kenn xamul ko ne xale yi enquête baa ngi dem, mais li wóor ba wóor mooy mosu fi am amnistie te boobu ay 60 morts am na, kenn bëgg ko def. Donc léegi bu dee ñett rek dee na ñu wala ñeent wala juróom sax wala fukk, mais te neutralisé nañ, maîtriser nañ bande yi ak voyous yi taal dëkk bi. Macky bul génne bande yi, Sénégal yëpp a tiit, ñëpp a may oo fu ne naan ay ñun ne suñu xel daloon na, ndax El Malick Ndiaye nee woon na mokkam ni buñ tasee parti bi cëy réew bi day tàkk. Mu ne deuxièmement, élection législative yi Sonko day bokk, bokkul élection du am, élection am na Sonko bokkul. Élection présidentielle yi am fekk avant lu mu ne Sonko ku tëj Sonko dëkk bu tàkk, mu tëj ko dëkk bi sedd guy di neige. Mu ne élection présidentielle bu Sonko bokkul, Pape Ngagne, élection du am. Conseil constitutionnel Sonko du bokk, dara yëngatul ci dëkk bi. Jour bi ñu ne Sonko du bokk, dara yëngatuwul ci bopp. Ci diggante bi lu ñu doon wax Sonko namu nañ la, ci foofu lay mujjee parce que amatu ko xeexal. Ñu toll léegi fu toll ñu wax Sonko mooy Diomaye, te ñoom ñaar ñu ngi rey fi nekk. Waa kër Diomaye nee nañ nañu maintenir élection yii nga xam ni dañ koy dàq par force ndax baaxul, spoliés yi duñ ko nangu, ñun duñ ko nangu, spoliés yi duñ ko nangu, duñ ko nangu. Ci bu ñu demee dialogue bi dañ naan nañ ko beneen date na ñëw ñëpp bokk, ñu seet duñ koy defee, seet parrainage yi ndax dañ koy bàyyi wala dañ koy yokk, caution bi ndax dañ koy bàyyi wala dañ koy yokk, seet du ñuy def ba ñëpp bokk, ñu am président bu baax, conseil constitutionnel it ñu xoolal ay mbiram lépp leer. Mais dama ni ki nga xam ne mooy Sonko biñ ne El Malick Ndiaye Bu bokkul élection du am, bokkul élection mu ngi ni dem normalement. Léegi nee na moom daa bëgg ñu dàq ko. Négociation yi am yëpp ci Atepa Goudiaby diggante Sonko ak Macky Sall, xam nga lan la? Fexe ba Sonko bokk. Moo tax président ni une élection inclusive. Nee na ñëpp bokk, dañu bàyyi ñëpp, ñëpp bokk. Loolu mu nekk xëy na Macky Sall. Waa kër Diomaye yi ni loolu fi am, ndax Diomaye kat chance bi mu nar a am nana dund ba dee du nekk président. Xëy na nee nañ dana nekk président te man du am 5 %. Man war naa Sénégal yëpp ñu ne ma Sonko du am 10 %, ba Diomaye du am 5 %, ndax xamuñu leen Fass Mame Baba, xamuñu leen ci àll bi comme ay jànke, xamuñu leen Mbeela Kajow, xamuñu leen boo demee Ndiobène Tallene, xamuñu leen boo demee Banda Fassi. Ñu ne ñoo ñuy wax rek xale ñun amuñu internet, ñoom ci internet lañ nekk daan Sonko Sonko. Yàlla xam na ne boo taxawee ci àll bi Sonko zéro lay am. Li mu amoon 15 %, 7 % wu Khalifa la woon ak 8 % wu Karim. Li naan le bonheur des uns fait le malheur des autres. Élection 2019. Ba sa waay il pesait avant élection yi plus forest moins de 1 %. Boobu ba léegi dematu élection législative lañ ko dàqoon. Kon li wóor wóor mooy bu ñu gëmloo ni Diomaye day gagné, Diomaye nag pour moom occasion la en or. Docteur bi APR bi ko duma docteur di Ndiaga Niang.
Kii Tine.
13 % la am, docteur Tine. Ndiaga Niang 13 % la Bassirou pesé à Ndiaga Niang chez lui, on l'a écrasé. Ma dégg ñu naan yooyu Diomaye mooy Diomaye, Sonko yëpp du ñu dara.
Tening.
Du ñu tous. Macky Sall foog ne ak Atepa xaw ma daf ko liggéey, xaw ma gëmloo ko ni ñii ñooy ponkal yi, négocier ak ñoom. Président négocier ak ñun, négocier yeneen ñi jàll te bëgg Sénégal, waaye ñi nga xam ni gatsa gatsa dañoo war a def comme Samuel Doe, rey la, traîner la ci mbedd bi, da dakkatee morceau par morceau, cooki fin départ naa Ziguinchor, direction Dakar, jaar par Kolda, ñu jàpp la, këf la biir Koungheul, indi la. Ñooñu du ñetti jàmm.
D'accord.
Ak terroristes yi ñu wër, ñu bëgg a taal dëkk bi ndax pétrole bi ak gaz bi. Waa kër Sonko yu jaral moytu la Sénégal yi, moytu leen ma Sonko, Diomaye, taalkat yi, cooki fin ñi ni rey Macky Sall comme Samuel Doe, nañu daggate gatsa gatsa. Ñooñu mënuñoo yor réew.
Merci beaucoup.
Nañu ànd ak Macky Sall, jàpp beneen date.
D'accord.
Defar Sénégal.
Ok.
Sénégal jëm kanam.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Alors maître, d'accord, maître, jërëjëf. Alors léegi honorable député Omar Cissé, élection yi président nee na fii ak le 2 bu fi mënee nekk itam mën na fi nekk ay la yéwén. D'accord.
Mën na fi nekk.
Waaw, mais est-ce que ay nga ngeen waxal yàlla yéen ak seen coalition.